Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali leen ak seen canal Galsen Tube, la chaîne de YouTube, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis sur YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu ngi koy defal en wolof. Waaw, comme ni leen ko waxee ci partie A bi, muy vidéo 6A, vidéo 6B bi dañ ñëw ci vidéo pratique bi. Waaw, partie pratique bokk muy création li nga xamante ni moom mooy playlist. Voilà, bu ñu jógee ci playlist, après dem ci comment publier une vidéo ba publier quelques vidéos, après ñëw nag ci personnalisation. Su ko defee nag ñëw ci vidéo yi nga xam ne vidéo demande de monétisation, incha Allah. Vidéo tay bi playlist la. Playlist nag, comme ni ñu leen ko waxee ci vidéo bi passé, yaakaar naa importance wax nañ leen. Comme vidéo directement dañuy dem wan leen ni ñu koy créer. Boo ko créer ba pare nag, vidéo yi ngay dugal comme da nga ko si war di ajouter selon thématique yi. Comme ni ñu leen ko waxee bii passé tamit, bu fekkee ni yow benn sujet rek ngay traité, mun nga bàyyi noonu playlist par défaut. Comme YouTube ñetti vidéo, ñetti playlist yi lay créer par défaut, muy benn bi di vidéo populaire, benn bi di vidéo, benn bi di short. Yooyu mun nga ko fa bàyyi noonu. Après nga ranger leen rek ci sa accueil, dina rafet. Voilà, léegi dañuy dem YouTube. Ba ñu dem YouTube, am na benn détail, am na démb ko doon laaj ci communauté Galsen Tube, groupe WhatsApp bi, muy image yi nga xam day génn fii des fois boo nekkee ci sa accueil Google. Voilà, yooyu fii lañ koy régler. Boo cliquer roue dentée bi, activer ko. Li si ëpp ñi koy gis mooy dafa activer ci seen dafa activé di ci seen Google. Gis nga, boo nekkee ci accueil bi, gis nga da lay indil ay suggestion. Suggestion yi nag mi ngi basé wu ci yow les fois li ngay seetaan ak actualité yi lay basé wu, et cetera, ak li la intéressé. Dina indil ay loo xam ne lu bees la ci internet, ci ay site internet ak ci YouTube ak fépp. Voilà, ci internet de manière générale, lu mu jàpp dina la intéressé la, moom la lay indi li la ko wan. Voilà, mais ci accueil bi rek lay feeñ. Lii du lu am importance quoi. Su dee bëggatoo ko fi gis, roue dentée bi ngay cliquer, après nga def désactiver, dootu ko afficher quoi. Voilà, mu ko. Léegi dañuy dem li nga xamante ni moom mooy YouTube. Voilà, application YouTube nag, bu ñu cliquer fii mooy ñëw, te ñu ngi war dem YouTube version ordinateur la ñu war a dem. Gis nga, comme li ma leen wax keroog, bi ñu cliquer fii, gis nga, su fekkoon ne réglage bi ñu leen wanoon ci ginnaaw defuñu ko woon, automatiquement daf ñuy bëgg a yóbbu ci application bi. Mais cliquer nañu YouTube, gis nga mi ngi ñu wax ndax dañoo bëgg a accéder studio. Comprendre nga, fi ngay cliquer accéder studio version Google bi. Voilà, ñu cliquer fii. Bu ko defee du ñu dem yóbbu ci application bi quoi. Réglage boobu bu ñu ko defuloon nag, ci application bi la ñuy bëgg a rediriger, te fekk li ñu bëgg a def nekkul ci application bi, ci ñu ngi ko bëgg a defee ci version Google. Voilà, léegi ubbil nañu seen YouTube bi ci nga ci Google bi. Léegi playlist lañ leen wax, moom la ñuy dem créer playlist. Créer ko nag, mun nga ñëw fii directement bu fekkee yaa ngi ci accueil bi, comme ni fi ñu jaar ni nga jaar, soxlul ngay dem feneen fu compliqué. Mun nga ñëw fii directement nga def créer. Fi nga def créer nii, te mu defal la mel ni da ngay créer li nga xamante ne moom mooy seen YouTube. Xaaral ñu zoomer ko pour nga mun ko gis, parce que bu ñuy ko zoomer, bu ñuy monter bind yi, des fois day xaw a flou. Bu ñu ko zoomer nii nag si téléphone bi, dina garder des fois bind yi quoi. Voilà, mi ngi nii. Gisoo, boo zoomé, gis nga indil nañu ci kaw fi ñu def importer vidéo, passer au direct, nouvelle playlist ak nouveau podcast. Voilà, podcast expliqué woon nañ ko ci yeneen vidéo, du soxla ñu si ñëwaat. Léegi xoolal, fii la ñuy cliquer, nouvelle playlist bi ngay cliquer, nga cliquer ko. Voilà, suñ ko cliquer, ñu dézoomer, waaw, pour mu génneel ñu afficher ñu lépp. Voilà, gis nga defal nañu pour ñu mën a créer playlist. Mën nañ ko zoomer tamit tuuti. Voilà, nii. Léegi fii ngay bind titre playlist bi. Waaw, playlist bi nan lay tudd, fii nga koy bind. Par exemple tey playlist bi su fekkoon ni play, xam nga bu dee exemple chaîne bi, ñaari mbir lañ fa bëgg, lañ fa waxoon moom lañ fa bëgg a traité, ay ordinateur ak ay téléphone. Waaw, ci high tech lay yëngatu, mais ordinateur, téléphone ci lay yem, ci loolu rek lay wax, comprendre. Kon dañuy créer deux playlists, bii ñu tuddee ko ordinateur, bii ñu tuddee ko téléphone. Wala mun nañ créer, loolu mooy maanaam bu ñu yemee foofu ci ñaari sujets yi quoi. Mais mën nañ créer sax playlist yu ëpp loolu tax, parce que ci ordinateur rek mën nañ fa am ñaar, def ordinateur fixe yi ak ordinateur portatil yi, comprendre nga. Foofu mën nañ fa am deux playlists. Bu ñëwee ci téléphone yi nag, mën nañ am playlist yu bëri, parce que mën nañ jël marque yi ñuy traité. Mën nañ def playlist pour iPhone, playlist pour Samsung, playlist pour Tecno. Déjà ñetti playlist mu ngi noonu, fekkee ci téléphone yooyu la ñuy yem. Su fekkee nag de manière générale dañoo bëgg téléphone yëpp ñu boole leen benn playlist, ñu def playlist téléphone rek mu jeex. Ordinateur yëpp tam benn playlist, ñu def playlist ordinateur. Loolu pour wan la ni maanaam même mun nga am benn thème, thème boobu mun na am ay sous-thème, bu nekk mën na am playlist am. Mais comme duñu créer yooyu yëpp nag muy gudd, day bu ñu la wanee ni ngay créer playlist rek, yow déjà yow sujet bi nga yëngatu di nga xam Yow ñaata playlist nga war a def, bu nekk nga defal ko playlist. Vidéo booy dugal biir YouTube, nga xool ci ban thème la àndal, nga dugal ko ci playlist boobu. Voilà, comprendre nga? Waaw, loolu mooy li nga xam moom moo ci am importance. Léegi playlist bi mën nañ ko tuddee kon léegi moom ordinateur. Voilà, playlist ordinateur. Léegi du soxla muy ñuy détail ordinateur portable wala ordinateur de bureau, mais nañ bàyyi bu nekk ordinateur rek. Voilà, mu ngoog. Léegi créé nañ ko ba pare, xaaral ma dézoomer tuuti. Voilà, pour bind yëpp feeñ, su may cliquer mu leer si yow. Voilà, gis nga boo ko créé ba pare. Léegi tamit, comme niñ la waxoon, playlist dañ koy référencé. Mën nga bind fii détail ay mots clés yu bëri, bind fii maanaam ci li, mais duñ ko fi bind nag muy ñu jël temps, parce que bu ñu vidéo mu gudd ba mu ëpp. Nga bind fii détaillé maanaam tuuti résumé ci ordinateur yi, def ay mots clés: ordinateur portable, ordinateur Samsung, ordinateur nangam, ordinateur Lenovo, et cetera, def marque ordinateur Apple, Mac, et cetera. Après def tamit par exemple ay yenn marques yi, bind marques yi, bind boole ko ordinateur, ay mots clés daal. Voilà, noonu nga koy def, nga référencé ko. Comme waxoon nañ ci mot clé ak njëriñam ak ni nga koy utee, xam du soxla kon ñu koy répéter fi muy guddal vidéo bi, mais principe bi lañ lay expliquer, yow nga comprendre, defal ko sa bopp. Voilà, léegi boo titré, titre bi nag du soxla comme ngay bind benn mot kese. Waaw, may nañ la ba fii 150 caractères. Waaw, l'essentiel bu fi xajul rek da lay rouge. Waaw, fii ak yaa ngi li ngay bind passé wul 150 caractères, da lay bàyyi mu jàll, bu ko du bàyyi mu jàll. Fii boo ñëwee nga def description bu gàtt, benn phrase rek jeex na, doy na ci wàllu ordinateur. Li ci des nga def ci ay mots clés. Loolu mooy day référencer li nga xamante ni moom mooy playlist, mooy comme vidéo bi ñu la waxoon nga seetaan ko ci vidéo bi passé, wane woon nañ foofu njariñam ak ni ñu koy defee. Léegi nag da ngay dem uti mot clé wala nga bind ko fii directement, bu dee xam nga leen, nga bind ko directement. Soo paree playlist nga bàyyi mu nekk public, après nga cliquer créer. Voilà, nga cliquer créer. Voilà, ñu dézoomer. Léegi créer nañ playlist bi nga xamante ni maanaam ñu ngi ko tudd ordinateur. Lan la ñuy def? Dañuy dem créer beneen deuxième playlist boo xam ne moom mooy tudd man téléphone. Voilà, ñëw fii nouvelle playlist. Xam nga zoomé naa, nga gis kon du soxla may zoomé waat nii. Voilà, cliquer fii playlist, cliquer playlist. Voilà, ñu tàppe fii. Waaw, moo zoom boppam, ñu dézoomé ko. Voilà, ñu tàppe foofu téléphone. Non, voilà, ñu tàppe téléphone. Du soxla ñuy def téléphone, téléphone portable, téléphone et cetera détaillé, wala téléphone iPhone, téléphone nangam, maanaam daal détaillé ko par kii. Su soxla ko nañ def téléphone, parce que téléphone ñuy def yëpp dañ ko bëgg a dugal fii. Su loolu nag dañ koy ber comme ni ma la wax, nga ber ko. Même chose tamit nga détaillé fii, résumé fii tuuti ci lu concerné téléphone yi, après def ay tag. Loolu pour référencer playlist bi, comme ni nga ko xamee, expliqué woon nañ ko ci vidéo bi passé. Voilà, léegi nga cliquer fii créer tamit, nga cliquer créer. Soo cliquer créer, ñu dézoomé ko. Voilà, boo double cliquer rek day zoom, boo double cliquer mu day zoomé. Léegi créer na ñaari playlist. Voilà, am nañ ñaari playlist. Playlist mooy li ñuy wax liste de lecture. Voilà, léegi am nañ si ñaar. Comme am nañ si ñaar, léegi ñaar yooyu moom la ñuy utiliser après nag. Léegi ci vidéo bii di ñëw nga xamante ni ci la ñuy wanee maanaam nan ngay publier vidéo, parce que publier vidéo bi tam li tax moo war a topp ci vidéo bi am solo mooy playlist yi bu ko jiitoo, pour vidéo bu ñuy cliquer ñu wan la booy dugg, booy defar, booy publier vidéo nan nga koy ajouter ci playlist yi existé. Playlist yi créé nañ leen ba pare, comprendre, existé nañ. Léegi après li ñu lay wan mooy nan lañ ciy ajouter li nga xamante ni moom mooy bu ñu cliquer fii contenu. Boo cliquer contenu, dañuy mën a après dem am accès ci li nga xam mooy playlist yi. Voilà, parce que daf ñuy indil vidéo, indil ñu diffusion en direct, indil ñu playlist. Voilà, playlist bi nag mën na bind playlist. Xaaral ma zoomer ko. Voilà, mën na bind playlist. Mën nañ ko gën a zoomer tamit ba léegi sax gën a mag quoi, comme du génn. Voilà, mën na bind playlist, mën na bind tam liste de lecture. Bu mu ci mënti bind benn la. Playlist mooy anglais bi, liste de lecture mooy français, mais c'est la même chose. Voilà, bu mu ci bind baax na. Voilà, bu ñu ko cliquer, ñu cliquer ko nga xool. Voilà, ñaari playlist yi ñu créé mi ngi nii. Voilà, mi ngi nii: playlist téléphone, playlist ordinateur. Voilà, jeex na. Bu njëkk ba onglet bi fii la ko YouTube daan def, fii diggante bi la ko doon def, mais léegi nga da ko génne indi ko ci kaw. Voilà, ak podcast bu ñu poussé tuuti nga gis.
Voilà, mi ngi ni podcast, doon nañ ci def vidéo. Moom tam du soxla ñu ci ñëw si téléphone parce que moo playlist ñoo bokk, da nga koy créer, boo amee ay vidéo di fa dugal, même chose la rek. Voilà, promotion et cetera. Voilà, waaye mais xëy na dinañ ci ñëw après tamit expliquer ko ci téléphone parce que expliquer nañ ko ci ordinateur ba pare. Léegi comprendre nga, créer nañ suñu ñaari playlist. Léegi lan moo ñu desee? Léegi vidéo bii di ñëw, ñu commencé ñëw ci li nga xamante ni moom mooy maanaam dugal ay vidéo, ñu wal na nan ngay publier vidéo, publication bu jaar yoon, li ci war a am yëpp am ci. Loolu mooy nekk vidéo bii di ñëw. Kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw, incha Allah. Jërëjëf.